Nii mu ko àndante kilifaam gu baax gi, tubaarikàlla macha Allah, xol yëpp da cee sedd, waaye xel yëpp da cee dal. Kon nag Serigne Sidi, noo ngi lay siyaare, noo ngi lay ndokkeel bu baax a baax, noo ngi lay sant, noo ngi lay gërëm. Am na nu mbégte bu baax a baax ci bi nu ñëwee ni nu fekke màggal gi, ndax nag tubaarikàlla ku liir estati bi ni waajal màggal gi xam ne nag Serigne Sidi Diène mi ngi waajal màggal gi, mi ngi ci soñ ñëpp, mi ngi ci woon ñëpp. Ndax nag sa tolluwaay ci Serigne Bara Diène rek moo waral loolu, sa tolluwaay ci Mame Cheikh Issa Diène rek moo waral loolu, waaye sa tolluwaay ci taalibe yi rek moo waral loolu. Ñoo ngi ñaan yal na Yàlla guddal saw fan te wér la. Kon daal bu ko defee ñu dañuy daal di tàllal micro bi Serigne Sidi ambassadeur. Xam naa ne sax jëlagul kaddu ndax dañuy bàyyi ba egg ca baas ba, waaye mu daal di nuyoo rek, jotal ay yenn kaddu rek nga bu ko defee mbokk taalibe yi mën koo seetaan, mën koo déglu, ndax Serigne Sidi mooy koo xam ne heure bu jëlee kaddoom rek xol yëpp sedd, waaye heure bu ko jëlee kaddoom xel yëpp dal, waaye heure bu jëlee kaddu taalibe yëpp maase kontaan, maase bég, ndax kaddoom njariñ rek la, ndax liggéeyal Mame Cheikh Issa ko ñor, liggéeyal lislaam ko ñor, liggéeyal Serigne Touba rek ko ñor. Kon Serigne Sidi, an lan nga noonu mën a baaxee ci bis bi ak borom bis bi ak ci slaayu bis bi ak nii nga taxawee ci bis bi ak nii ñu la fekke nga taxawoo ni bis bi, takk sa laxasaay di dugg ci waañ wi, di dem ak a ñëw, di dalal gan ñi, toogoo benn place ñëpp di la wër si, waaye da ngaa ñëw tubaarikàlla woote màggal gi ba noppi di dalal gan ñi, di dugg ci waañ wi, di toppatoo bernde yi, ànd ko ak taalibe yi, di berndeel gan ñi, xam ne gan ñii fi ñëw Serigne Bara Diène la ñu ñëwal, waaye nag tubaarikàlla macha Allah Yàlla moo ma boole ak ñoom. Kon Serigne Sidi, kaddu gaa ngoog.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu. Kàddu yi moom kàddu yi nuyoo rek la ak sant jëm ci mbokki taalibe yi ak mbokki wëla rek am di jàmm yi teew ci bis bi. Di bis bu Cheikh Mamadou Lamine Bara Diène boo xam das ko ciy fàttaliku, mu nekkoon góor Yàlla bu liggéeyal Serigne Touba ba Yàlla fayee ko li mu ko fayee, mu am ay ngërëm yu ko suñu borom jagleel ci diggam ak boroomam. Muy bis bu am cëslaay ci diine, comme ni ko suñu borom waxee ci alquran, inda sikru zalihina tanzilu rahma, fàttaliku nit ku baax suñu borom dana wàccee yërmande ci jotaay ba ñu koy defee. Loolu rek mooy sababu bis bi ñu woote ko, mbokki taalibe yi wuyu suñu wax kawe na sunu njortu, waaye ci ngi jëmi Serigne Bara Diène mi nu ko wooteel ñoom ci mbégte bu rëy rëy. Xam naa di sant bu baax, kàddu yi ci des dañ koy tënk ba ca baas ba rek, bu nañee pare ba mboolem ñëw ci baas bi ñu yëkkati kàddu cant ci mboolem yëpp. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf Serigne Sidi, dégg nañu kàddu yooyu nga xam ne yëkkati na ko jëmee ko sëñ Bara Diène, waaye mu tàmbalee ko rek ba jox leen dig daje incha allahu rabbi ba ñu egg ca baas ba. Bu ko defee ñu mën a tàmbalee foofu cérémonie bi, tàmbalee foofu waxtaan wi, gën koo mën a yaatal bu baax a baax. Mu indi ay leeral yu bare bari ci sëñ Bara Diène, waaye indi ko ci bis bi, indi ko ci njaboot gi, indi ko ci Serigne Touba, digganteem ak Serigne Bara Diène, digganteem ak Mame Cheikh Issa Diène. Kon daal kaddu yaa ngi noonu Serigne Sidi, jërëjëf. Ñu leen di masawu tàngaay wi, di leen masawu coono yi, ndax ku jóg ngir sa jëmm rek bàyyi na ay coono ginnaaw, bàyyi yooyu yëpp dajee ngeen dagg seen yitte yëpp ñëw àndanteeg moom bis bii ñu wooteel Cheikh Mouhamadou Lamine Bara wéttali ko si. Nee na xolam sedd na ci, nee na xelam dal na ci, nee na yaakaaram gën na cee dolli ko, nee na moom de lii ngeen ko defal sedd na xolam waaye dal na xelam. Nee na mi ngi leen di ñaana bu baax Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala fay leen, di leen kalaameeg Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Diène mu dolli seeni xéewal, dolli seeni teranga, te gën leen a defal tawféex. Nee na nag mi ngi leen di sant waaye mi ngi leen di gërëm. Kaddu yi cant yi da koy tàmbalee fii rek, waaye daa ñëwoon di leen ndokkel si, di leen nuyu si, di leen sant si, di leen gërëm si, ndax teewaay bii daa rëy ci moom te daa sedd xolam. Nee na nag bu nu xewloo ba noppi, xéewal yaa ngi ñëw, bu nu xewloo ba noppi ñu maasa génn si ñëw ca baas ba. Bu ko defee ñu ñaanal mbooloo mi, delloowaat leen kaddu yi cant, delloowaat leen kaddu yi ngërëm. Bu ko defee ñu daal di ñaanalante, waaye mu gën leen a kalaameeg nag Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Diène mu faj seen aajo. Kaddu yi la ma waxoon ne ma naa ko jotal. Moom nag ku am cër ci sëñ Bara Diène la, lu mu wax Serigne Bara Diène, sëñ Bara dimbali ko ci loolu, ndax la ca maam nag sët ba da ca am wàll, te daa jubóog maamam Cheikh Mouhamadou Lamine Bara. Lu mu ñaan Cheikh Mouhamadou Lamine Bara, Cheikh Mouhamadou Lamine Bara fekk ci ko ci loolu. Moo tax mu ne ma ñii fi ñëw sama xol daa sedd, sama xel daa dal ci ñoom, maa ngi leen di kalaameeg sëñ Bara Diène mu faj seen aajo. Yow nag koo ma sa kalaameeg sëñ Bara xelam dal na, ndax sëñ Bara dimbali na ko ci loolu. Kon Serigne Sidi Diène ambassadeur neen mi ngi leen di sant, mi ngi leen di gërëm. Tàmbalee kaddu yi cant fii ci salle bi, bu nu eggee ba ca baas ba, ca cérémonie officielle ba, mu ñu gën leen a delloo kaddu yi cant, gën leen a delloo kaddu yi ngërëm. Kon daal kaddu yi la ma sëriñ bi waxoon ne naa ko jotal mbokk taalibe yi dégg ko. Sëriñ bi nee na sant na leen, gërëm na leen. Teewaay bii ngeen def daa sedd xolam te dal xelam. Moo tax mu ne dama leen di fekk ci salle bi, ndokkeel leen, nuyu si leen, yëkkati ay kaddu jëme ko ci yéen, tàmbalee ko ba nu eggaat ca baas ba. Kon daal kaddu yaa ngi noonu. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu waat di leen siyaare. Ba léegi rek ñoo ngi ci dalal gan ñi ak di leen ndokkeel, ànd koog Serigne Sidi Diène ambassadeur. Daa wax ne mi ngi leen di nuyu te di leen siyaare mboolem ñi nekk jataay bi ñëpp. Xam naa ne kaddu yi Kaddu yi cant la rek ak ngërëm, nu tàmbalee ko ba nu egg ba ca baas ba, nu gën a jotal yeneen kaddu yi ak kaddu yi ngërëm yi. Waaye Serigne Sidi daa wax ne nu ma mën a def, faaw ma ñëw fekk leen ci biir dal yi, ndokkeel leen, saafante ak ñoom ba nu xam ne ñëw gii nu ñëw neex na ma, waaye ñëwal nañ ko ko jar muy Cheikh Mouhamadou Lamine Bara. Ndax képp ko dagg ay yitteem ñëwal la rek, bàyyi na ay yitte ginnaaw yoo xam ne tubaarikàlla ña nga taxaw di ko xaar. Kon bu la ñëwalee rek bàyyi na la xel te bis bi ñor na ko. Waaye da ngeen di ñëwal ku ko mate muy Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Diène, maam Cheikh Issa Diène, borom ñeenti ngërëm yi. Ki sëñ Bamba waxoon ne ko Mouhamadou Lamine Bara Diène, yàlla gërëm na la, yonent bi gërëm na la, sa baay Issa Diène gërëm na la, man mii gërëm naa la, te koo gërëmati mel na ni maa ko gërëm. Yëkkati ab kaas ne ko am yow mi murit saadix. Sëñ Bara Diène nag Serigne Touba ko seedeel ak muritam. Di jàmbaar lool, am ñaari cër yu mag, ndax daa am cër ci Serigne Touba, ndax Serigne Touba da ko gërëm. Am cër ci waajuram bu tedd bi maam Cheikh Issa Diène gërëm ko. Kon nag ak njabootam gépp bu nu dajee di màggal bis bii, ngeen ñëw àndante ko sëtam bu baax bii di Serigne Sidi Diène ambassadeur. Serigne Sidi nee na xolam sedd na, xelam dal na. Nee na mi ngi leen di nuyu, mi ngi leen di siyaare. Nee na lii ngeen def daa sedd xolam te dal xelam te neex ko lool, ndax dagg gi ngeen dagg seen yitte yëpp, ndax nag jot daa amul. Ñi ñàkk jom sax amuñu jot, rawatina ñu am jom. Te képp koo gis muy tëdd nelaw yàkkamti naa gaaw yeewu ba nekkaat ci yeneen yitte yu koy xaar, kon jot amul. Kon Serigne Sidi nee na lii ngeen ko defal sedd na xolam. Moo tax mu ne faw ma fekk leen ci dal yi, nuyante ak yéen, saafante ak yéen, xamal leen ne ñëw gi ngeen ñëw ci man neex na ma lool, ànd gi ñu ànd ak bisub sëñ Bara Diène bii neex na ma lool. Nee na mi ngi nuyu tey siyaare waa fondation ànd liggéeyal Serigne Saliou yu baax yi toog. Waaye nag bu nu àndee di liggéeyal Serigne Saliou war naa mën a nekk, ndax bëgg a liggéeyal Serigne Saliou taxul nga liggéeyal ko, Serigne Saliou lay soob mu liggéey loola. Te woo fondation ànd liggéeyal Serigne Saliou yii, boo leen xoolee ay liggéey yaa ko ni Serigne Saliou ngay xam ne ñoo toog, boo leen gisee xam ne ay liggéey yaa ko ni Serigne Saliou lañu. Mbaa kon lanu leen fekk soxna Fat Jaxate di bàgg di jàng alxuraan, yëkkati ko dénk ko Seexuna Seex Ahmadu Bamba Xaadimu Rasuul. Mu am ca taa'iratu Abdul Xuddoos Abdul Baaxi yàlla weddi. Sëñ Bamba ne ko soxna Fat Jaxate, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko toogal fii ba buftu bi wal di nga am koo xam ne mooy doon xutbu samaanub jamono, muy Serigne Saliou, borom njurul, borom njàppandal, borom xabbaan, borom daara umul xuraa, sangub Seex Béthio, borom canti balla sibri sëñ Mbàkke, maanaam Xaadimu umar sël sin ba bu simi ci baat yi. Kon ñoom bu ñu ñëwee àndanteeg njabootu sëñ Bara Diène gi bis bii, àndanteeg Serigne Sidi Diène mii bis bii, nga xam ne moom mii noonu la nekk ci biir liggéey maamam bi di ci li ko yaatal, di liggéeyal maam Cheikh Issa Diène. Ndax ñii ngeen gis ñu yor yére yu weex yi, rango kol yu wert yi, mooy waa fondation maam Cheikh Issa Diène, di ay jàmbaar ji liggéey yaakaar ni maam Cheikh Issa Diène, di ñoo xam ne heure boo leen gisee xam ne ay jàmbaar lañu, heure boo jaxasoo ak ñoom xam ne ay jaxasoo nga ak jàmbaar yi maam Cheikh Issa Diène. Kon noo ngi leen di nuyu, noo ngi leen di siyaare, sunu xol sedd na. Sëriñ bi daa wax ne mi ngi leen di sant, mi ngi leen di gërëm. Nu mën a def day ñëw ci yéen, tàmbalee fi kaddu cant yi ak ngërëm yi. Bu nu demee ba ca baas ba, nu daal di mottali kaddu cant yi ak ngërëm yi. Waaye nun taalibe Serigne Touba rek la nu bëgg a doon, ndax nag lu nu am Serigne Touba la, lu nu mën Serigne Touba la. Serigne Touba moo tax nu tal ko, moo tax nu gis ko, moo tax nu dégg ko. Xaadim yaakaari jàmm ñi bala saburi sëñ Mbàkke maaram, xaadim boobu na sir sin ba bu sumi ci baali gën jumaa suti soror, ñetti mag yëpp daje ci moom, màggal gu mag gi, jumaa ju mag ji, sëriñ bu mag bi, sëriñu maam Seex Anta, sëriñu sëñ Mandumbe, sëriñu maam Seex Issa Diène, sëriñu maam ci du Fati borom daaru. Di bàyyi Serigne Saliou Mbacke soxna Fat Jaxate, waaye di bàyyi Cheikh Abdoulaye Mbacke borom Touba Belel, autoroute bi Cheikh Abdoulaye kër moom ngi Cheikh Abdoulaye yokku jumaa ji grâce à Cheikh Abdoulaye. Serigne Sidi ambassadeur, nee naa la woo nga gan ñi ba nu ñëw, waaye am nga seeni añ, am nga seeni reer, am nga seeni ndékki. Ku fi ñëw teeru nga ko, dalal nga ko, teral nga ko. Dañu tàmbale foofu kaddu yi. Baye Diadio, communicateur traditionnel, la qualité fait la différence. Serigne Sidi, sa morom daa yombul ci réew mi. Li tubaab naan tu es le meilleur, tu es la grande lumière dans tous les lumières partout dans le monde, tu es l'ambassadeur de Serigne Touba, tu es l'ambassadeur de Mame Cheikh Issa Diène. Kaddu gàngoog ko rek mooy ñi nga xam ne génn nañu réew mi te buñ sañoon teewe jataay bi. Kon yal na yàlla fay la, yal na yàlla sàmm la. Bu ko defee rek dañuy dal di jëblu ci kaddu yi. Bu ko defee noo ngi siyaare bu baax mboolem ñi nga xam ne ñi ngi ci jataay bi ñëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Di leen ndokkeel waaye di leen sant te di leen gërëm ci teewaay bu rafet bi nga xam ne def nañu ko, waaye àndante ko ak Serigne Sidi Diène ambassadeur, borom fondation bi, ki nga xam ne ak bëggam ak liggéeyam ak jaayanteem ci biir fondation bi, mboolem ñi mu bokkal fondation bi ak ñi nga xam ne ñu ngi koy dégg ak ñi nga xam ne ñu ngi koy gis ak ñi nga xam ne seen nañu liggéey bi te seen tànk egseegut ci biir liggéey bi, xam na ne Serigne Sidi jàmbaar la ci biir fondation bi. Bi nu wootee bisub Maam Cheikh Issa Diène fii ci penc mi, dana tant boo xam ne ku fa ñëw dana xam ne ñii woote tant nañ tant boo xam ne nag rëy na lool, Nu def ca lañ ca war a def yëpp. Waaye bi ñu tollee ci siyaare ji, bi nu ŋàbbee enveloppe bi, enveloppe boo xam ne en état grossesse la nekk, def ci ay millions yu bari, yóbbul ko Serigne Abdou Latif Diène ibnu Maam Cheikh Issa Diène, siyaaree ko ko. Serigne Abdou Latif lam leen wax ci biir liggéey bi, ku seetaan image yi wala nga teewee jotaay ba di nga xam ne ñii ñu mat a jàpp lanu, ñu mat a bàyyi xel lanu. Cheikh Abdou Latif nag lu mu dem ba bàyyi ko xel ba ca tabbal ñaqam ak xelam ak di leen bàyyi xel, xam ne la liggéey boobu bëri ko ci martal la, puus mu dem, puusul mu dem. Te fondation bi noonu la demee. Njabootug Cheikh Abdou, njabootug maam Cheikh Issa Diène gi yëpp ñëw. Cheikh Abdou Salam Diène ñëw na ba ci biir baas ba yëkkati fa ay kaddu yoo xam ne ñëpp dégg nañ ko. Njabootam gi ñëpp génn ñëw àndanteeg waa fondation bi bis bi. Kon liggéey bii ñuy liggéeyal maam Cheikh Issa Diène day liggéey boo xam ne borom da koo nangu, ndax borom bu ko nanguwutoon njabootam gi duñ ci dugg wala ñu ci yëkkati ay kaddu wala ñu koy àndante ak ñoom. Mën nañ koy dégg rek nag, waaye liggéey la boo xam ne daal xel mënees na cee dal, waaye yaakaar mën na cee gën a dolli ko. Serigne Sidi mii nekk ci bopp bi di ci jàmbaar joo xam ne ñi mu bokkal liggéey bi ñëpp xam nañu ak njàmbaaram ak bëggam, waaye saa su ne mu di leen di won ne leen ñun daal ànd rek liggéeyal Serigne Issa rek la ñuy def. Te Serigne Issa daa mat a liggéeyal. Cheikh Issa day boromub cër boo xam ne ku mu jamonoon teel ci njabootug Serigne Touba gi ci ëttub kër Serigne Touba xam nga ne Serigne Issa jàmbaar la. 60 ndaa ak benn ñoo nekkoon njaare maam Cheikh Issa Diène di ko root, waa ahlu badrin di ko naan. Ñetti néeg yi nga xam ne yonent bi masaana ñëw fa lay fekk Serigne Touba, maam Cheikh Issa Diène na ko daaj. Bu yonent bi masaana ñëw fa lay fekk Serigne Touba. Ku nekk dégg na taarix boobu ñu nettali ne keroog bi nga xamee ne mi ngi daaj néeg bi, Serigne Touba génn, mu jàkkaarloog jëmi Serigne Touba ji bég lool, bay daaj baaraam bi te yëgul ne mi ngi daaj baaraam bi, mu jàpp ne pont bi lay daaj ba deret ji di toq ci tànk bi, deret ji di sotteeku. Serigne Touba ne ko ana lan moo waral lii? Mu ne ko xanaa bég sa jëmm ji, bëggoon am àddina ak li ci biiram yëpp di la ko sant. Mu ne ko taxul ngeen jot sama àq, yëg leen naar bi fi indi xorom si. Kon is Sëñ Issa yàgg naa jëf ci kër Serigne Touba. Li waral nag njabootam gépp na su ci génn buum di liggéeyal Serigne Touba, Cheikh Issa ko def ci ñoom. Njabootuk Cheikh Issa boo gis da ngay gis ci ñoom ak dal, gis ci ñoom ak personnalité, gis ci ñoom nangoo liggéeyal Serigne Touba, gis ci ñoom foo bokk ak ñoom ab jataay diggataay ba lu mu gàtt gàtt di nga xam ne ñii njabootuk Cheikh Issa lañ bokk. Dafa am bis koo xam ne dafa bokkoon ci fere Cheikh Issa yi, Serigne Touba woo ko ca njaareem. Bi mu ko woowee mu ne jenn, Serigne bi bég lool ne Cheikh Issa Diène de nii lay demee ak ñooñam, day fees dell bëtam ba boo ko gisee nga xam ne ci moom la bokk. Kon lii ak cant la goo xam ne mënees na cee sant bu baax a baax, dolli ci kàddu cant yi nga xam ne yëkkati woon nañ ko ci biir saal yi. Waa booloo ànd liggéeyal Serigne Saliou yi am lante ak Serigne Sidi mu baax mii. Bis bii nga xam ne wooteel nañ ko jàmbaar, wooteel nañ ko murid saadix, wooteel nañ ko ku tabe, wooteel nañ ko ku laabiir, wooteel nañ ko borom xam-xam, wooteel nañ ko nangoo liggéeyal Serigne Touba, wooteel nañ ko ku nangoo liggéeyal waajuram wu tedd wa Cheikh maam Cheikh Issa Diène, muy Cheikh mu leen Bara Diène. Moom mu bokk ci ak njabootam, waaye ñi mu bokkal maam Cheikh Issa bokk ak ñoom Serigne Bara, bokk ak ñoom Serigne Bassirou Diène, ñëpp xam dayam ci biir kër gi. Muy ku jubóog maamam Cheikh mu leen Bara. Comme ne la xam nga léegi daa wax ci biir ne ma bu ñu añee ba noppi na ñëpp ñëw ci biir baas ba, te kuy ñëw na nga indaale ay aajoom. Loolu man dama cee xam dara, ndax ku ma sa kalaameeg Cheikh mu leen Bara rek, Cheikh mu leen Bara dimbali ni ko ci loolu. Ma ne ko yow waxuma la kalaame gi ngay kalaame taalibe yi Cheikh mu leen Bara, waaye sa xol bu rafet bi ko ñaanal Yàlla defal ko lim. Serigne Sidi di as gor, di nit ku baax, di jàmbaar joo xam ne liggéeyal Serigne Touba rek ko ñor. Boo ko séenee muy dem mën ngaa wax ne jàmbaar yi Serigne Touba, jàmbaar yi Cheikh Issa dem, waaye boo ko séenee muy ñëw nga xam ne am murit ñëw. Boo ko fekkee muy nelaw nga xam ne ab murit saadix mooy nelaw. Di as gor, di nit ku baax. Wax naa ko léegi, moo tax ma ne ko koo nirool ci réew mi nag te bokk ak moom dara, bu woote woon gàmb bu sóore 2 kilo ceeb di jox la fu mu digg xaaraan yi. Wàcc ma daan naa la wóoru ku daan da ngay féete kaw. Serigne Sidi, yal na Yàlla guddal saw fan te wér la, yal na Yàlla doole la fay yàggal te wéral la. Mboolem ñi nga bokkal Serigne Naar Jenn, bokk ak ñoom Serigne Bassirou Jenn, bokk ak ñoom Serigne Bara Jenn, ñëpp lay jox wàccuwaay, ñëpp lay bàyyi xel. Moo waral fondation bii ñëpp kenn amul ci yow sago, muy góor, muy jigéen, muy mag, muy ndaw, da nga leen a dimbali. Waaye waa booloo ànd liggéeyal Serigne Saliou Mbacké ñu ngi ci jataay bi, ñoom la ñuy daal di jox kaddu gi, waaye dañuy ay jàmbaar. Ëttub Serigne Saliou nag bu ñëwee ci ëttub kër maam Cheikh Issa Diène war naa mën a nekk. Ndax keroog bi nga xamee ne Serigne Touba wax na Serigne Saliou mii sama dooma, maam Cheikh Issa Diène moo njëkk a yëkkati ab junni siyaare ko ko, te boobu junni jafe woon na lool. Maam Cheikh Issa Diène, Serigne Saliou ku nekk xam na ni mu wëllërante woon ak moom.
Ba waral na booleem lu ëpp ci ay daaram ni mu wër a Njenne Lagan, boo ko gisee lu ci mel ni daaray Ngéejaan, daaray Lagan, daaray Ñibingel, daaray Ndoka ak daara yu bare bari, ni mu généralisé wër dëkk boobu nga xam ne fa la Serigne Touba yebaloon maam Cheikh Issa Diène muy Njenne Lagan. Keroog bi mu ko woowee ne ko demal Njenne ma fekk la fa ak la gën, ku ñëw Njenne xam ne fekk Serigne Touba fekk na fa maam Cheikh Issa Diène lu gën, fekk na ko fa ak la gën, ndax liggéey ba mu ko doon liggéeyal ca njaareem muy néegub yàlla bii nga xam ne Serigne maam Cheikh Issa Diène da koo liggéey ba jébbal caabi Serigne Touba. Boo ñëwee Njenne nga xam ne fekk na ko fa ak la gën, ndax faye nañ ko ko foofa ca Njenne. Kon kër Serigne Saliou ak kër maam Cheikh Issa Diène day génn kër, ndax liggéeyal Serigne Saliou mooy liggéeyal Serigne Touba, liggéeyal Serigne Touba mooy liggéeyal yonente bi, liggéeyal yàlla, liggéeyal maam Cheikh Issa Diène mooy liggéeyal Serigne Touba, liggéeyal Serigne Touba mooy liggéeyal yàlla, liggéeyal yonente bi. Kon loolu ak cant la. Kon nag waa booloo ànd liggéeyal Serigne Saliou la ñuy daal di jox kaddu gi, ñuy ay jàmbaar yoo xam ne liggéeyal Serigne Saliou Mbacke Soxna Fat Jaxate rek leen ñor.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziar, di jiital ci nuyoo bi ak ziar bi Serigne Touba Cheikh Mamadou Mountakha, mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Di ñaanal bu baax sunu jëwriñ ci liggéey bi di mbooloo ànd liggéeyal Serigne Saliou, Serigne Cheikh Mbacke moom Serigne Saliou, moom mi nga xam ne mooy sunu jëwriñ ci liggéey bi. Sunu borom bi yàggal ko fi lool te wéral ko ba mboolem naal yim naal liggéeyal ko woy juróom wu tedd wa Serigne Saliou, waaye maamam ji tedd ja Serigne Touba Khadim Rasoul, mu yeggale ko te nu ànd ko ak moom. Niki noonu la ñuy siyaare bu baax a baax képp koo xam ne yaa ngi ci jotaay bi, di leen jéggalu bu baax kàddu yi ñuy yëkkati, dañ di ay tuut tànk yoo xam ne yaakaar nañ ne sunuy mag ñoo fi nekk, waaye sunuy kilifa ñoo nekk ci jotaay bi. Kon jàpp nañ ne kàddu gi buñ ko dee yëkkati dana xaw a diis ci ñun lool. Di siyaare bu baax bàyyi si di jenn mi nga xam ne moo tax sunu teewaay fii, mu yëkkati liggéey bu rëy wala bis boo xam ne ci bis yim gën a fonk la, muy màggal ko am solo gi di màggal Serigne Bara Diène, mu sédd ci ab cër bu yaatu mbooloo ànd liggéeyal Serigne Saliou. Di la ziar jenn yaram, di la béggee lu bari te di la ñaanal sa yéene ci liggéeyal Serigne Touba nga yeggale ko, te ñi ngi ko àndandool ñëpp te nekk sa ginnaaw, ngeen ànd liggéey ba faaw ba ci kanam Maam Cheikh Issa Diène. Liggéey bi nag ñun dañ cee bég lool, ndax li tax dañoo xaw a sax am kersa ci teewaay bi, waaye sunu jëwriñ yi nga xam ne ñoom la ñu àndal ngir ñëw ci bis bii, amoon nañ yéene waa daara ji ñëpp teew, ndax ni nga ko defee dafa rëy ci ñun lool. Da ngaa ñëw ba fekk ñu suñu jotaay bi ñuy waxtaanee lu jëmale liggéey bi ci kanam, waaye jotaay boo xam ne dañ fay waxtaanee sëriñ bi, nga tàbbi ci sunu biir ñëw yëgal ñu bis bii. Kon ñun dañoo waroon a gaare fii ay biis, wàcc fii taxawu liggéey ba mu yegg ñu yeewi ko waat. Waaye nag ànd nañoo ak ñoo xam ne ñoom bu ñu ñëwee rek teewaaleel nañ ci mboolem zone bu ñu am, teewaaleel nañ ci mboolem koo xam ne bindu nga ci liggéey bi, ku ci mel ne sëñ Daouda Fall ak sëñ Ousmane Diop, sëñ Fallou Seck, sëñ Matar ak soxna yi ñu àndal, muy soxna Abi Diaw mi nga xam ne moom la jëwriñ général soxna yi yabal, ak yenn soxna yi nga xam ne ñoom la ñu àndal, ku ci mel ne soxna Ndaye, soxna Xaar. Yéen ñëpp ñu ngi leen di ndokkeel baax a baax, di wax ne bis bi nag rëy na ci ñun lool Baye Sidi, te wallaahi buñ ko mënoon a ñëw taxawu ko de te doo ci def sa dërëm ñoo koy def, ndax bis bi rëy na ci ñun. Li tax nag mbooloo mi xaw a mel ne lu néew nii, dañoo jóge ci rencontre boo xam ne dañ ko def barki démb ba noppi nekk di waajalaat fóotum ndongo yi nga xam ne la 5 bu nekk dañ koy amal te di ko jaayanteeg Serigne Saliou. La 5 bu nekk ñuy dem ci daara ji di fóotal ndongo yi, di leen yóbbul ay teraanga, yendoog ñoom waxtaan ba ngoon jot ñu yeewi ko. Ñu war koo def nag le 23 bii, bëri ci membre yi yoo xam ne moom la ñuy gën a waajal ci dem diggante dem bu jege bi.
Loolu moo tax waaye amoon nañ pas-pasu waa daara ji ñëpp tàbbi fi. Kon buñ teewee ñun rek ak mboolem jëwriñ joo xam ne yaa ngi ci daara ji rek teewaale nañ ñëpp. Su ko defee am na benn cadeau buñ indaale woon boo xam ne ñi ngi koy jébbal Sëñ Siidi mii nga xam ne bàyyi nañu xel bu baax, ndax bu demee ba bëgg mbooloo ànd liggéeyal Sëñ Saaliw bii, wax dëgg Yàlla am sunu xamante yàggul. Daaw sax maa fi ñëwoon jël màggal gi, waaye fekk na liggéeyu mbooloo ànd liggéeyal Sëñ Saaliw bi taxawagutoon. Ginnaaw bi ñu ko taxawalee woo naa ko, laaj ko ci xalaat ne ko kat liggéey bii ñuy liggéeyal Sëñ Saaliw dañ koo def ci pas-pas, waaye bëgg koo def ci yéene, waaye bëgg koo def ci jéem a bokk ci ñiy mottali naali Sëriñ Saaliw yim naaloon, surtout di ko jaarale ci ndongay tarbiya yi. Ne ko nag ki la jiitu ci néeg bu lëndëm moo la mën a wax fa ngay toogee. Kon nag yow gis nañ ne dangaa jiite fondation Mame Cheikh Issa Diène bii, léegi yow maa ngi la ciy laaj xalaat. Man de soo ma mënoon a jox sax seen programme bi ngeen di doxee ñu doxee ko dana ma gënal, ndax teew naa ci seeni daje, ndax Yàlla dogal na ni seen mboole seen yaakaar naa événement yi ngeen di am yëpp man maa leen koy jëlal. Kon bu ma ñëwee damay diglu seeni waxtaan, day am solo lool. Loolu moo tax fondation yi bëri nañ lool, waaye taxul ñu woo ci kenn, te bëri nañ ñu ci xam. Waaye xam Baye Sidi ni mu baaxee te bëgg lu baax, waaye alalam mu mën koo bokk ak ñëpp. Man it ngeen ne moom dem ba ñu baree bari ci maaraay sax xam ma ci sëriñ si ngir maa leen di liggéeyal, te programme yooyu ñi fi am yëpp moom mii moo koy lijjanti, jaare ko ci jëmmam mu yegg ci man. Ba ci démb rek cérémonie sët yi moom moo ko lijjanti ba mu yemb, ma taxaw ca. Kon tamit ñun it wax dëgg Yàlla, te loolu boo ma ko defalee wala nga defal ko waa daara ji ñëpp nga ko, suñu waa daara ji ñëpp nga ko defal. Di wax ne nag fas nañoo ànd ak yéen kóllëre gu yaatu goo xam ne danañ ko àndandoowee, ndax tool bi benn la, Serigne Touba rek la ñuy liggéeyal. Lu waaye mën a wax mooy déguisement yi mën naa bañ a bokk, waaye buñ boolee xol yi mu di lenn rek fañ jëm xam nañ ko wenn yoon la muy Serigne Touba. Kon ñi ngi wax ne àndandoo nañ ak yéen liggéey bi, te it danañ fasante kóllëre ci di demlente ak di dikkalente, ndax yaakaar naa loolu dong lañ mën a lente sunu biir. Waaw, buñ dee gisante rek dana mën a matale lu baree bari ci xamante gi ak lu baree bari daal. Kon ñi ngi sant bu baax tey jéggaluwaat bu wér a wér ci gàttal gi, muy waroon a ñëw ànd ak yow bis bi ba mu jeex, ñu tekki baas yi yóbbuwaat matériel yëpp. Waaye nag wax dëgg Yàlla am soxna yi ak ñenn ñi ñu àndal am yeneen i programme yoo xam ne dañ ko war a doxi, loolu moo tax. Waaye sant nañ bu baax a baax di wax ne mbooloo ànd liggéeyal Sëñ Saaliw moom pas-pasam ak yéeneem génnut liggéeyal Sëriñ Tuubaa, rawatina dongay tarbiyee Sëñ Saaliw yi nga xam ne moo leen yar ci loxol boppam ngir ñu génn yaatalaat liggéey bi, woo ci soppey Sëñ Saaliw yëpp. Bañ ko taxawalee léegi mi ngi toll ci diiru 6 mois wala 7 mois, waaye teewut fu nekk ña ngi fay samp ay zone, nit ñi ñi ngi am xemem teef du tàbbi ci liggéey bi. Te li ko waral lenn képp la, muy gis liggéey bi ñuy liggéey muy jëm ci daara ji, muy dem di fóotal ndongo yi, di leen taxawu ci ay teraanga yi ñu leen di yóbbul. Te ku ne xam ne donga bi lim gën a yittewoo loolu bokk na ci, bu nekkee ci daara ji di jàng nga ñëw fexe ba indil ko ay yére yu mën a sol, wala nga ñëw fóotal ko ay yéreem, rawatina nga ñëw indil ko ay berne wala ay xéwal. Loola rek tawféex la, te noonu la ko sëriñ bi bëggee woon, te ñun ñii bi ñu nekk daara ji noonu la ñu ko Sëriñ Saliou daan defalee. Kon buñ taxawalee liggéey bi, kun fenn fu nekk nit bàyyi ko fa di ñëw di jàpp ci liggéey bi ak am ci xememte bëgg gi, loolu yaakaar naa ak cant lañ ci doole amaat bu baax a baax. Ñu ngi sant bu baax. Bu ko defee Sëñ Fallou Seck da ngay indi photo bi nga mën koo tàllal soxna yi ñu mën koo jébbal Sëñ Sidi Diène. Di la ñaanal bu baax nag sëriñ bi taxaw la ba lii nga yéenee def ci mbooloo mi, suñ borom bi daf dëbb la ci kàttan ak ñi ngi ko àndandool ñëpp. Barkeb Sëñ Saliou.
Nanu taal téléphone yi te tapp sena bi jël image bi.
Waaw, di jégalu bu baax nag ci amoon yéene mu gën a yaatu lool nag. Bu Buñ sañoon dañuy indi enveloppe bu duun boo xam ne mooy taxawu jëmmi màggal gi, waaye ni jamono tëddee moo tax tey it bu ñuy dellu si bis bi moom incha allah bu dellu seetee des na ko ànd ak yow bu baax a baax.
Wa inni a'uuzu bika wa zurriyataha mina shaytaani rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamasaati sayaatiin wa a'uuzu bika rabbi an yahdurun. Barke Borom Tuuba. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbooloo mi ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, di jiital ci nuyoo yi ak ziar yi xalifa général des mourides Cheikh Mouhamadoul Mountakha, di ko ñaanal suñ boroom yàggal ko lool te wéral ko ba yéene yim am ci liggéeyal Xaadim Rasuul mu mottali ko ci ànd ko taalibe yi. Barke Borom Tuuba. Noonu lañ koy ñaanale sunu jàmbaar ji, xalifa maam Cheikh Issa Diène, Cheikh Abdou Latif, sunu boroom yàggal ko fi te wéral ko ba yéene jim am ci liggéeyal maam Cheikh Issa Diène yépp mu mottali ko. Barke Borom Tuuba. Di ko ñaanal bu baax ki nga xam ne moo fi nekkal Serigne Bara Diène, Serigne Souhaïbou Diène, sunu boroom gën koo yàggal ba taxawaay bi mu taxaw ci kanamu njabootu Serigne Bara Diène yépp mu mottali ko. Di ñaanal jëmm ju baax ji nga xam ni ci ndigalam lañu teewe fi ñun ñëpp, muy Serigne Sidi Diène, ambassadeur maam Cheikh Issa, di jëwriñu fondation soppey maam Cheikh Issa Diène. Sunu boroom yàggal ko lool ba yéene ji nga xam ne am na ko ci liggéeyal maamam te fas yéene ji taxaw taxawaay ba am solo mu mottali ko te ànd ko taalibe yi ak njaboot gi yëpp. Barke Borom Tuubaa. Waaye di yëkkati ay kàddu yoo xam ne rek ci turu fondation soppey maam Cheikh Issa Diène lañ koy yëkkati, te jëwriñ ji di Serigne Sidi Diène ambassadeur ak mbooloo mi mu àndal, ndax mbooloo mi ëpp na lii, waaye Cheikh Abdoul Ahad Mbacké daf na waxoon ni benn murit bu nekk fu mu teew rek wecc na junniy murit. Kon loola mënees na cee sukkandiku ci mbooloo mi nga xam ni ñoo teew ci fondation bi, ndax liggéey bi moo ëpp loolu. Dafa mel ni màggal gi dafa yaatu ci mbooleem njabootu maam Cheikh Issa, ndax bis bi nga xam ne moom la ñuy defal Serigne Bara Diène, mbooleem ku bokk ci maam Cheikh Issa Diène da nga koy màggal ca bërëb ba nga féete. Loolu moo tax ñi bokk ci fondation bi kenn ku nekk ne ñii dañoo nekk seen këri sëriñ yi, ñenn ñi nekk ci penc mi di taxaw bis bi. Loolu tax ñu tànn ci ñenn ñi nga xam ne ñoo nekk ci fondation bi rek ñëw teewe jataay bi. Bu sëñ Sidi nekkee fii, jëwriñu organisation mi ngi nii, sëñ Gora Diagne. Dafay mel ni ki jiite soxna yi muy sunu waajur yaa Xadi Touré mi ngi noonu ci ginnaaw. Dafa mel ni kon bu jëwriñ yi teewee ci liggéey bi rek mel na ni ñëpp teew na. Baye Sidi, Serigne Naar Gaye mii moom la, moom moo nekk adjoint, mooy vice président daara ji. Kon dafay mel ni fondation bi ñu ëpp ci mbooloo bi manees naa wax ni ñu ngi ci biir. Sëñ Sidi, ñoo ngi lay nuyu di la ziare, di nuyu mboolem waa ànd taxawu mbooloo mi nga xam ne ñoo ànd di liggéeyal Serigne Saliou. Loolu nag defe naa ñëpp ci war a tàbbi. Defe naa liggéeyal Serigne Saliou moom kenn ku ne ci noonu war na la, ndax Serigne Saliou bu ndaw ma nee bëgg daayira wala mu bëgg liggéeyal Serigne Touba rek manees naa xool ne jëmmam ji moom moo tax. Kon ànd liggéeyal Serigne Saliou war na ku ne. Kon yéen ba ngeen ci nekkee defe naa ñëpp ngeen ci nekkal. Ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di jaarale suñu nuyoo ci yow Baye Sidi, nga jot leen ñu ko mbooleem ànd liggéeyal Serigne Saliou. Kóllëre gi nag dafay mel ni manees na ko tudd tey rek, waaye jiitu na tey, ndax defe naa képp ko xam fondation bi ba man cee tàbbi tey ci sa jëmm la jaare, ndax ci Ngabou Média la jaare te yow yaay yaa fa nekk. Defe naa mbooleem sortie bu fondation bi mos a def, moo xam rencontre la, moo xam lu ñu mos a def rek ci ab taxawaay, boo demee ci YouTube bi da ngay gis ni Ngabou Média moom mooy ki ko taxawu. Kon defe naa kóllëre gi jiitu na lii, xëy na jiitu na sax ànd liggéeyal Serigne Saliou di taxaw boobu yow yaa ngi ca di ko taxaw ak anam bu rafet. Man sax yàlla xam na ni mu bokk ci fondation bi dama yaakaaroon da ngaa bokk ci waa Njenne, ndax yërmande ji ak yitte ji. Waaye nag loolu lépp li koy waral rek mooy mbaax ak xam lu baax, ndax Cheikh Issa Diène defe naa ko képp ku ko dégg ak taxawaay bi mu amoon ci kër Serigne bi, defe naa kenn du ko nattable ab liggéeyam bu rëy ak taxawaayam bu rëy ci kër Serigne Touba. Kon ku ko dégg rek Yittewoo lu baax jëfam wala luñ koy taxawul danga ca feeñ. Sunu xol sedd na lool nag ci teewaay bi, ndax lii dafay mel ni defaloo ko Serigne Sidi, waaye mbooloo mi nga xam ni ñooy fondation Soppe Maam Cheikh Issa Diène gépp nga ko defal, wala sax manees naa wax ni taalibe Cheikh Issa Diène yëpp ngeen ko defal, ndax ku bokk ci kër Cheikh Issa rek lépp lu ca laal rek day laal taalibe ba laal ko ca bokk. Te taxawaay bi rëy na. Ngeen ñëw nag ci koo xam ni defe naa Baye Jaaja wax na ko léegi, mu Cheikh Mamadou Lamine Diène mi nga xam ni Serigne Touba moo waxoon ni Yàlla gërëm na ko, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam gërëm na ko, Serigne Touba moom ci boppam nee na gërëm naa ko, daal ni ko Cheikh Issa Diène sa baay gërëm na la te ca góor Yàlla la bokk. Kon defe naa ku teew ci bisam boo ca amee ngërëm mën ngaa fëgg sa dënn ni Serigne Touba moom a gërëm. Kon yéen seen xel mën naa dal, seen yaakaar mën naa dolleeku. Damay wax ni depuis démb ba léegi maa ngi wax ni képp ku ñëw ci bis bi loo bëgg bay boo nga yan ko bis bi, ndax attan na lu ko ëpp, ndax ki woote daa dajale ay ngërëm yu bari. Kon defe naa taxaw teewaay bi am na solo, jëf ji kawe na ci noonu, kóllëre gi des na ko téye, des na ko jàpp. Incha allahu rabbi liñ leen di dagaan rek mooy lépp loo xam ni am ngeen ko wala bëgg ngeen ko taxawal wala yéen a nga ca, na ngeen fexe ba fondation Soppe Maam Cheikh Issa Diène yëg ko, ndax danañ ci fas yéene ànd ak yéen. Yëg leen ni mbooloo mi yàgg naa ànd ak yéen, waaye tey moom dana gën a dëgër, danañ ko gën a téye, danañ ko gën a jàpp. Bu ngeen demee gën leen ñoo santal mbooloo mi, nee leen fondation Soppe Maam Cheikh Issa Diène sant na leen, gërëm na leen, taxawaay bi rafet na, des na ko jàpp. Ñoo ngi ñaan ci baaxu Serigne Saliou mi ngeen di jëfal, mbooloo mu musa sosu ngir Serigne Saliou yéen na ci seen mbooloo mi jiitu te gën a nekk ca kanam. Barke Xaadim Rasul, wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.